Kon Ousmane Sonko amul sañ-sañu njukkal kenn. Bu fekkee da nga nekk ci révolution, muy combat pour demander la liberté, ay nit di la fexeel ci wàllu accusation yu dul dëgg, parce que dossier Adji Sarr bi, xam ngeen ni du dëgg. Ay nit di la tuumaal violence, ay nit bëgg a bafouer sa ay droit, ay nit bëgg a sacrifier sa idée ak intelligence bi ngay incarner pour relancer ak taal démocratie. Ay ndaw gëm discours boobu, xeex xeex bu metti, lu jege 100 ci ñoom faatu ci ña fa nekk, continuer di jëmmal boobu la résistance ba li nga bëggoon nga am ko. Est-ce que jaaduwul nga ne leen jaajëf? Fan la Ousmane Sonko xëyal nit ñi? Fan ba nit ñi ëmbal ko cofeel gi ñu ko ëmbal? Parce que dañoo dégg discours bi mu yëkkati woon te dafa méngoo woon ak mu nekk discours bi ñu doon xaar, parce que jotoon na ñu indi changement ci Sénégal. Li am ci ay lëndëmte, ay jëf-jëfu maa tey, agression, intimidation, persécution yi am ci Sénégal, ndaw taxaw ni daf koy dindi, xeex ko, awale ko ci wàllu démocratie. Ñu ni ko doo ko fi waxee, def ko nu nekk. Ay ndaw yi réew ma yi nga xam ni xamuñu Ousmane Sonko, dégguñu ko, gisuñu ko, gëm discours am, def benn révolution bu am solo, comme ni mu amee dans tous les pays yoo xam ne am na ay nit yoo xam ne gëm nañu seeni ay discours. Voilà, ñooñu ñoo génn doon xeex. Ñi doon xeex ñépp xamuñu Ousmane Sonko, bokkuñu Pastef, mais dañu bëggoon liberté, dañu bëggoon lekk alalu askan wi nekk ci réew mi, càccuk maa tey gi nekk ci réew mi, arrogance bi nekk ci réew mi jóge fi. Waaw, après ci jàmbaar yi doon xeex, ci bañkat yi doon bañ, nga xam ne bi ñu amee alternance la ñu nëbbatu def fes, parce que li ñu bëggoon am nañu ko, ay jeex na. Waaw, ci ñooñu Ousmane Sonko dox ba daje ci ak kenn koo xam ni xëy na ñàmbaarteem, détermination taxoon na sax am ay photos yu doon dugg ci réseaux sociaux yi, nga xam dafa exposé wu woon. Mënoon nañ ko jàpp saa su ne, fexeel ko saa su nekk, parce que nguuru Macky Sall demoon nañu bay joxe ay tur ci aéroport yi. Ay nit ñibbi si Sénégal, ñu fekk leen seen kër, jàpp leen. Ay nit yu deful dara, ñu tëdd bu guddi, ñu fekk leen seen néeg, jàpp leen. Ay xale yoo xam dañu gàddaay seen dëkk ndax dañoo joxe seen ay tur ci brigade yi, mel ni duñu ay Sénégalais, mel ni ay personnes indésirables, ñu leen di seet côté bu nekk. Ousmane Sonko dox ba daje ci ak kenn, saluer ko, nuyu ko, remercier ko, xam ni jàmbaar la. Bu leen ragal, bu leen xof. Ousmane Sonko ki mu dajeel bu nuyu ko, même bu amee ay critique, ku dajeel Ousmane Sonko nuyu ko, parce que idée bi mu leen jaayoon, parce que dynamique bi ngeen gëmoon moo taxoon ngeen jéngu, révolté wu, jàkkaarloo ak injustice, jàkkaarloo ak liy néewal démocratie ci Sénégal, ba tax tey changement bi am Sénégal am fi. Boo participer nag ci benn combat bu dooleelaat démocratie, bu indiwaat justice, combat boobu bul am complexe ni bokkoon naa ci, parce que da nga bokk ci héros yi. Alors kon Ousmane Sonko nuyu bi mu nuyu booy boobu, ngeen ni apologie de la violence la. Kon day apologie yomb na. Da ngeen def foog ni dañu nekk ci jamonoy nguuru Macky Sall gi nga xam ni ku wax ñu ni la terroriste nga, jël imam Alioune Ndao dugal ko ci kaso bi ay at, après ni ko non lieu, jël yeneen i nit accuser leen lu bon, ni ko non lieu, jël Saër Kébé dugal ko ci kaso bi parce que dafa joxe xalaatam, jël Fadilou Keïta dugal ci kaso bi parce que dafa joxe xalaatam, jël Diomaye Faye dugal ci kaso bi parce que dafa joxe xalaatam. Nekkatuñ ci jamono yooyu. Nit ñi dañuy exprimer seen ay xalaat te dara du leen ci fekk. Xam ngeen ni am na ay benn benn sortie yoo xam ni bu doon nguuru Macky Sall ba léegi kenn waxatu ko. Waaw, kenn waxatu ko. Mais comme dañu xeex ba démocratie yaatu, am na yoo xam ne duñ ko def. Mais bàyyi leen di jaxase lu jaxasoowul. Amul benn sikk, benn sympathisant bu daje ak leaderam, nuyu ko, photo wu ak moom, dugal ko ci réseaux sociaux yi, parce que loolu fiertéem la. Kooku dafa bokkoon ci combat bi nga xam ne du woon pour Ousmane Sonko, mais c'était pour tout le monde: la liberté, la démocratie, le droit ak ñu respecter lépp loo xam ne ay jalgati la ci Sénégal. Waaw, kooku kon li mu doon def mook ay nattangoom dafa araam. Li gën a araam kay mooy ñi fi nekkoon di sos, di fexeel ay nit, di faste ay sikkim, di jaxase suñu constitution, xañ nit ñi seeni ay droit, jël suñu suuf, jël suñu xaalis, jël dëkk bi yépp tabax ko ci ak maa tey, te ni kenn du ko wax nag, accaparé police ak gendarmerie ba dëkk bi yépp da ngay foog ni xeex dafay nekk. Alors nekk te yow jàmm rek moo nekk Sénégal. Waaw.
Nga nekk ci combat boobu, ki ko porté woon, jiite ko, jox la benn dynamique boo gëm, nga photo ak moom dafa aram. Il faut arrêter. Kenn ku nekk bëgg nga photo ak ki nga yaakaar ni mooy sa héros, moo xam ci diine la, moo xam ci aada la, moo xam ci politique la. Waaw, parce que ku nekk ci yéen bu sañoon këram mu am fa photo sëriñam, wala mu am fa photo leaderam, wala mu am fa photo way juram sax, ndax bu fekkente ni bi way jur mooy sa way jur mooy sa royukaay. Bien sûr que oui, bien sûr que oui. Kenn ku nekk sa idole sañ nga koo def ci photo, publier ko partout dans le monde, et boo amee jox ko loxo, da nga koy rafetlu. Ousmane Sonko, il est le premier ministre. Am na yoo xam waratu koo doxee. Ah kay, ki tax nga doon premier ministre, ki doon xeex pax nga ba tax nga nekk président, waroo ko fàtte. Ki doon xeex démb ndax benn idée boo leen bokk, ndax changement bu ngeen bëggoon, doo ko fàtte. Il faut ngeen positiver les choses. Waxambaane wow jàmbaar dëgg la woon ci xeex bi ñépp doon xeex, mooy delloo si waat dëgg ci Sénégal. Photo ak Ousmane Sonko du gaaf, da ngeen am envie wax rek di wax, mais toujours dëgg moom kaw lay féete. Caaxaan baaxul. Duñu ay ennemis, duñu ay ennemis, ay soppe la ñuy doon xeex pour indi changement, jële fi ñi nga xam ni dañoo yàqoon Sénégal.